Firi xasida ku koy def yaa ngi def lu wóor a di, lu wóor a di lool, ndax mel nga ni ko xam jubluk sëriñ bi. Teewul nag am nañu ko man, te mooy ku Yàlla xamal dara loo xam ni bokkut ak li ñuy jàng kese, muy naxwu ak luxa ak balaaxa. Moo tax am naar bu ko wax ni: fa naxwu ko naxwa Allahi laa naxwa xayrihi yumayisuhu man laysa yaxjubuhu rabb. Say wax ci Yàlla sunu borom rek la jëm, ba tax na ku Yàlla yiirul rek moo koy xam. Sëriñ bi daana wax aw bayit aku bëy ñooyam boroom rek. Moo tax xeeti wuute yi loo ci gis la sëriñ bi bind tem wér noppalu nga, ndax du jar xool naxu ak leneen. Noonu mu am ci baatub wasan jisaabi naasik, daa am ñuy wax wasin jisaabi la waroon a doon ci naxu, ndax da koo xataf ci saalikin, mu war koo topp ci xafal. Te itam kiy ñaan doon leer ku sóobu, xanaa du ñaan doon ma sóob. Waaye ndegam am na ñu yor mbind moo xam ni wasin jisaabin la fa sëriñ bi bind, jëratul xool naxu. Te itam buñ fàttali naxu lu gudd la te bari ay wuute, te ñu bari fii ci réew mi liñ ciy jàng weesuwul ñetti téere wala ñeent. Su ko defee kon kii firi xaside gi, ginnaaw bu jàngee arab bu wér ak naxu ak balaaxa, mënta ñàkk mu xam tasawuf lool, xam goo xam ni du doon xamu wax rek, day doon xamu mus, xam lu bari ci sëriñ bi, yàgg yër ay waxam, ndax lii ma wax bu dëjewul ci moom dana waral njuumte yu bari ci saahir wala ci baatin. Ci misaal, bu yàggul am na ko ma doon wax bayit wi dañ koo yàq: yaa rabbana salli salaatan saahiba bi kulli durrin ma salaamin saahiba. Ni ma dangay soppi saahiba gu ñaareel gi binde ko waahiba. Te boobu xëy na la ko jaaxal mooy ñaari saahiba yi te fi mu bokku ñuy piri sax. Loolu ak ñàkk xam dëgg dëgg xarab wala naxu moo ko waral. Ba tey li mel ni antal mooy du la si ab qil baqa bihi dunya wa uxra fa hablil awda mawlaana, ku xamul baat yi ñuy faral a jëfandikoo ci tasawuf xam ko du la yomb, ndax daa mel ni day ñaan ak des akuk dellu. Su ko defee ku koy doog a dégg day njort ni desug toog ci géej gi lay wax, te kon day safaanoog dellu googu muy wax. Te fekk daa am lu ñuy wax albaqaau bi zaati, nga xam ni cër bu kawe la, te mooy ñàkk a faatooti ci sa lépp, nga xam ne sa dund day dugg ci dunduk sunu borom subhanahu wa taala. Moom lay sàkku ci sunu borom boo dee dellu si ci ay ñoñam, ndax booba mi ngi ci géej gi. Loolu nag man wax na ci barab yu bari, loolu nag wax na ci barab yu bari ni sunu borom may na ko ko. Gis nga ab xaani allahu lil muxtaari mu'jizatan kama bihi lis sama fawqal buraaxi sama. Sunu borom desal na ma muy kiimaanu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ni mu ko reñaane woon ci kaw alburaax jëm ci kaw asamaan. Li tax muy nuróole des gi ko Yàlla desal muy kiimaanu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak kiimaanuk riñaan gi, mooy riñaan gi daa am ci yaram ak ruu ci li gën a wér. Nee na xad haasa faqra min xiina asra bil jismi jahra bil aftirai. Su ko defee loolu moo tax muy defa defak dindi ci àdduna ba tey nim ko daan defe bañ ko daan gis. Ba tey bayit yi yépp ci loolu la aju. Yajiduni inda malikin muqtadir, yajiduni inda malikin muqtadir, kullu waliyin lil jinaani yattayr, fursi anil mawti baqaau llahi abqaani allahu li wajhi llahi, yuallimu alxayu allasi laysa yamut alxalwa anni abadan laysu amut. Alxalqa yuallimu alxaqu allasi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut. Mawtu lasina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu. Lu mel ni loolu ma wax nag moo tax firi xasida yi wóora di lool, waaye lu mel ni yenenti bayit yoo jële ci ku ko wóor ku xam wala nga soog ko ndikoo fu wóor, loolu dara nekku ci, waaye ku ko mën a bàyyi moo gën. Lu mel ni di wax ba àgg ciw bayit wu nuroog la ngay wax, nga wax ko ngir barkeelu te bañ koo firi, loolu moom dara nekku ci. Bari na lool ñuy juum ci.
Raafaxani ilal jinaani laahu, raafaxani ilal jinaani jiimu, wali siwaaya zuxzixa rajimu. Di wax naan jiimu ñett yooyu mooy al iman ak islam ak ihsaan, ba di ko bind ñu koy tasaare. Te loolu ku xool tàmbuli xasida gi da nga xam ni du loolu, ndax dani jaawatu bil furqaani rabbiyal muin, malaktu nafsiya, malaktu nafsiya wa zaxsaatu layin, aqastu min duyaahu saadili jinaan wa xaadili hawa wali safar jinaan. Moom naa sama bakkan, jël sama yóbbal ci àdduna, sama bànneex topp ma di jëm fi mu bëgg. Seytaane nag dama koo dàq, moo tax du ànd ak man. Su ko defee ñeent yooyu ñooy nooni nit. Lii moo waral bu may dugg àjjana danaa ànd ak ñett ñooñu. Ba tey lu mel ni lakaru juu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i wala xataay, ni ko sëriñ bi daan firee, ku ko dégg xam ni wuute naag liñ xamoon lool, ndax da daan wax lakka jëm na ci yow rujooxi sama jëf si, sama jëf si, maa ju mooy ànd ak samay gàtt, di xëy roo joxe ci lu dul xiif walaay xataaye, ndax dama moyul porlu ba. Am nañu ni nii la ko daa firee: lakk jëm na ci yow rujooxi sama ñibbi, maa juboo maa jumoo yi ànd ak julli juróom, bi xëyri jooxi te benn faatu ci, wala xitaay ba tey wala xataay. Ba tey bayit wi muy ila nasrina qad saarahu ma xuyulihim wa xaafal ida minhu wa maalu ila salam. Am na ku ma ci wax firi mu yéeme, mu ne Sëriñ Abdul Ahad moo ko firi loon noonu, te loolu wuuteeg pirim kaw mi lool. Yàlla nañu Yàlla sunu borom doole dimbale ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalaw maxtaar loo. Ba tey bayit wi malaktuhu sifatahu tabliga wa qaada li munabbihan baliga. Fi mu ne ku xamul cosaanul wax ji doo mën a xam dëgg dëggam, ndax munabbihan baliga mooy bayit wii: xayru jamil alamina ahmadu xaddamoo alal baraya samalu.